Ñi ma amul lu dul yéen, te nu ma mel ngeen def ma ko.
Nu ma mel ngeen def ma ko. Kon lu ma fonk lu ma am, ku ma am te fonk la, fii ma fonk rek laa fii ma amul lu dul moom.
Kon lu ma fonk lu ma am, ku ma am te fonk la, fii ma fonk rek laa lay indi, Fii ma amul lu dul moom rek laa lay indi.
Ma lay seedal ne Mbàkke, sa maam rek la bëgg, sa maam rek la doylu, moom lay waaje, moom lay wàlle.
Ma lay seedeel ni Mbàkke, kii sa maam rek la bëgg, sa maam la doyloo, sa maam lay waaje, say maam lay waale.
Sëñ Seex Antam, sëñ Moodu Rox,
Sëñ Seex Antam, sëñ Mudu Roqaya, ci woote Daaru Salaam bi daf ma woo, ma nekk Ndakaaru, mu ne ma noo def soldaaru maam Seex Anta bi?
ci woote Daaru Salaam daf ma woo, ma nekk Ndakaaru, mu ne ma noo def soldaaru maam Seex? Ma ne ko maa ngi sant bu baax Bàllay.
Ma ne ko maa ngi sant bu baax Balay sa.
Ma yaa ngi waajam?
Mu ne ma yaa ngi waaja?
Ma ne ko waa, maa ngi waaj.
Ma ne ko maa ngi waaj.
Mu ne su ma sañoon yow ak Seex Ablaye Diop Xaas ngeen bokk benn oto.
Mu ne bu ma sañoon yow ak Seex Ablaye Diop Xaas ngeen bokk benn oto.
Yaakaar naa ba ma coupé rek laa woo sama kilifa.
Yaakaar naa ba ma coupé rek laa woo sama kilifa gi.
Keroog sëriñ dama sëñ Seex dafa ñëw France.
Keroog sëriñ Cheikh dafa ñëw France.
Bu ñëwee Paris,
Bi mu ñëwee Paris
dal hôtel, ma woo sëriñ Moodu mii, ma ne ko sëñ Seex day
dal hôtel, ma woo Serigne Muudu mi, ma ne ko Serigne Cheikh day
dafa ñëw France, mi ngi Paris.
dafa ñëw France, mi ngi Paris.
Mu ne ma bu ma ñëwoon France wala sëriñ Sidi, li ma leer ba leer ma, da nga nekk sunu Baay Faal,
Mu ni bu ma ñëwoon France wala sëñ Sidi, li ma leer ba leer ma, da nga nekk sunu Baay Faal, dinu liggéeyal, dinu tarbiya ba noppi noo gis.
di nu liggéeyal, di nu tërbiya ba noppi ñoo gis. Sëriñ Seex moom diirub li fekk mi ngi Paris, bul wax ak benn client, bu recevoir benn taal.
Serigne Cheikh moomu diirub mi ngi ak Paris, bul wax ak benn client, bu recevoir benn taalibe.
Heure boo masaa xëy ci sëriñ bi laa yendu, ba mujj sëñ bi ne ma biir hôtel bi dama la ci bëgg jëlal néeg.
Heure bu masaa xëy ci sëriñ bi laa yendu ba mujj sëriñ bi ni ma biir hôtel bi dama la cee bëgg a jëlal néeg.
Ko déedéet Mbàkke, ndax ab taalibe lu mu gën a metti yool ba gën a rëy.
Ma ni ko déedéet Mbàkke, ndax ab taalibe lu mu gën a metti yool ba gën a rëy.
Kon sant nan bu baax.
Kon sant nañ bu baax.
Bi ñuy ñëwit moom Cheikh Ablaye, sëñ Fallou Seck ak sëñ Mara, ndeysaan ñëw fekk fi Cheikh Moustapha, waaye fekk sama wëllërey bopp yi,
Bi mu ñëwit moom Cheikh Ablaye Diop ànd naag sëñ Fallou Seck mi ak sëñ Mara Niass, nee ñëw fekk fi Cheikh Moustapha mi, nee ñëw fekk fi Cheikh Moustapha Diop ak wëlëram yi bokkam yi, maam Cheikh Anta Babou ak Cheikh Dawour
ak Cheikh Daawur mi ñii ne waaw ak seex yi nga xam ne si ne
ak Cheikh yi nga xam ne seen ñoo ñëw,
seexi sëñ Moustapha Bassirou, nga xam ne ndeysaan, dégg nga, Yàlla dafa dogal ak sëñ Bassirou Niass,
Cheikh yi sëñ Moustapha Bassirou lañ. Yàlla dafa dogal ak sëñ Bassirou Niass Mara Niass,
Yàlla dogal Cheikh Ablaye mi, ñii doon ay féetey boppam,
Yàlla dogal Cheikh Ablaye mi ñii doon ay féetey boppam,
sëti maam Cheikh Anta ñoom sëñ Moodu
sëti maam Cheikh Anta yi ñoom sëñ Muudu
ak sëriñ Seexuna ñoom ñoo ko encadré.
ak sëriñ Cheikhouna ñoom ñoo ko encadré.
Jóge ci sëriñ Seex rek dem directement fi.
Dafa jóge sëñ Cheikh rek def directement fii.
Ba nu ñëwee ma dalal leen, waaye sama xel dal, ma ne leen lii neex na, waaye am na leneen loo xam ne buñ ko defee mu gën maa
Ba nu ñëwee ma dalal leen, waaye samam xel dalut. Man leen lii neex na ma, waaye am na leneen loo xam ni buñ ko defee mu gën maa neex, mooy ñi ma amul ñu dul ñoom, te seenub taalibe di seenub Baay Faal doon seen ndongab laxasaay boo xam ne yeweeguñ ma.
mooy ñi ma amul lu dul ñoom, tey seenu taalibe di seenu Baay Faal, doon seen ndongab laxasaay boo xam ne yeeweegun ma. Nit nag buñ la yeewut waroo yeewee, ndax ku yeewee ko wut amoo droit yeewee, te man yeewee koogu ma.
Nit nag buñ la yeweegul waroo yeewe, ndax ku yeweekuwul amoo droit yeewe, te yewee koogu ma.
Ma bëgg nga ñaanal ko
Ma bëgg nag ngeen ñaanal sëñ Ablaye Diop Xaas yéenam ci Daaru Salaam, ndax xam naa ni bu sañoon bis bi bu ñëwatee dërëm boobu kenn du ci dugg, te loolu la bëgg, te mooy yéeneem, moom la def ci xolam, mooy bëgg-bëggam.
yéeneem ci Daaru Salaam, ndax xam naa ne bu sañoon bis bii bu ñëwatee dërëm boobu kenn du ci dugg, loolu la bëgg te mooy yéeneem la def ci xolam, moom mooy bëgg-bëgg. Nee na bu sañoon mboolem fu doomi maam Seex Anta da koy def liste, lépp lu fa war mu yóbbu ko.
Nee na bu sañoon mbooleem fu doomi maam Cheikh Anta nekk da koy def liste, lépp lu fa war mu yóbbu ko fa.
Ku yéene jooju nag ak defar Daaru Salaam, taxawu Daaru Salaam, yeesalaat Daaru Salaam, Daaru Salaam mel noo xam ne
Ku yéene jooju nag ak defar Daaru Salaam, taxawu Daaru Salaam, yeesalaat Daaru Salaam ba Daaru Salaam mel noo xam ni benn dëkk doot nu mel, mooy yéeneem.
loolu mooy yéeneem. Kon nag ñaanal ko ci Mbàkke, Yàlla àggale yéeneem.
Kon nag ñaanal ko ci Mbàkke, Yàlla àggale yéeneem.
Maanaam lii nag avant première rek la, ñaan naa ko
Lii nag avant première rek la, ñaan naa ko ci guddig maam Cheikh Anta gi nag
mu ñëw teew ci baas, jaam yi xool ko, seeni aajo dana faju.
mu ñëw teew si baas bi, jaam ñi xool ko, seeni aajo faju, seeni aajo faju, mu ñëw xaasal ñëpp.
Léppit nag Mbàkke, sabab bi mi ngi bawoo
Nee na lii lépp nag sabab bi mi ngi baaloo sama rakk ji muy sëñ Fallou Seck xasaayit.
lii
Ne sëñ Fallou Seck dafa baax tey kenn.
dafa baax tey kenn dañuy bari daje daaw ci màggal gi rek, dafa def sest boo xam ne
Ne daaw ci màggal gi rek dafa def sest boo xam ni
su boobu loolu nit ku baax rek a koy dafa ne ci sama wet ñuy tagg Seydina Muhammad, ma joxe ba li ma génne waale woon
loolu nit ku baax rek koy def. Dafa nekk sama wet ñuy tagg Seydina Mohamed, ma joxe ba li ma génne waale woon jeex, mu génn lim yor buuxal ma ne ma joxeel.
mu génne li mu yor, buuxal ma ne ma joxe. Loolu xam nga ne loolu yaakaar naa yomb.
Loolu yaakaar naa yombut.
Kon nag
Kon nag Seck, maa ngi lay sant bu baax.
Daanaka semaine ba tey bëgg-bëgg bi nii pour kilifa gi egsi fii, loolu ndeysaan loolu rek la doon.
Ne semaine bi yëpp mi ngi dox ci bëgg-bëgg sëñ Ablaye Diop Khass yegg si fi.
Waaye lépp mi ngi ciy jokkoo ak man door a ñëw.
Ndeysaan.
Kon Mbàkke, ñun fi mu war a jaar bari na. Waaw kay, te Yàlla dogal na itam xam naa ne fi mu war a jaar bari na. Damaa amoon yéene rek ñëw ngeen xool ko seen bët yi bopp. Waaw, gën koo defar ni ngeen ma defar, ndax man de xam naa ne lu ma mel yéen, lu ma mel yéen, lu ma am yéen.
Ndeysaan. Santul xarab.